Asalaamaaleykum, man la Kardiata, di leen invité waat fii ci sama waañ, Kardiata's Kitchen. Tey nag gâteau laa leen indil, gâteau citron wala nga ni gâteau bu ñu defaree ak lemon. Yi ñuy soxla ci suñu gâteau bi moom laa leen di won nii. Dinañ soxla levure, xorom, beurre, tuuti yaourt, yaourt bu naturel bi rek nga xam ne amul suukar, amul vanille. Dinañ soxla tamit vanille ak nen. Dinañu soxla farine, dinañu soxla meew liquide. Meew bi may utiliser tey nag half and half lañ koy wax. Boo amul meew boobu, yow mën nga utiliser Gloria. Dinañu soxla lemon tamit. Suñu farine bi dañ koy tame tuuti. Bu fekkee amoo genre bi, da ngay utiliser tame rek, tame sunguf bi nga xam ne day gëna nooyal sa farine bi. Boo koy tame, nga sotti ci carbonate bi ak xorom bi, nga tamewaale yépp. Comme ni ngeen gis rek ma koy defee nii. Léegi jaxase naa ko yépp. Léegi nag dañuy commencer suñu gâteau ak beurre bi lañuy commencer. Ngeen di gis ma doon def nii. Léegi limon bi laa doon kii bi, zeste bi laa doon dindi, der bi ci kaw. Li ci kaw rek bu jaune bi, bu weex bi duñ ko ci def ndax day weex buñ ko ci defee. Bu ñu paree, dañuy nal 2 kuddu limon, limon bu ndox bi. Zeste bi moom benn kuddu bu mag rek lañu soxla, comme ça mu gën a saf limon. Ñuy commencer beurre bi, ñu blende ko, teg ci suukar bi, doora sotti nen bi. Dinañ ko blende moom lu tolloog 5 minutes, nga xam ne day dem ba fuur ba nooyi nepp balaa ñu ciy def yeneen yiñ ciy def. Machine bi moom moo koy batee bati bi nga bëgg mu nooyee noonu, comme ni mu mel nii. Boo amul machine bi, am na yeneen machine yu ndaw yoo ko mën a batee. Xawma nag ndax mun nga ko defar ci loxo, ndax mosuma ko essayer batee ak loxo. Léegi nag dañuy def suñu yeneen ingrédients yi. Gis nga lemon bi moom laay nal nii pour def ko ci. Ñu paree lemon bi, ñu def ci yaourt bi. Léegi genn wàll farine bi dañuy jël kuddu di ko ci def nànk-nànk, wàññi machine bi. Léegi genn wàll bi ci des, dañuy dindi machine bi nag, di ko defarale ko suñu bopp, di ko yëngalal suñu bopp comme ni may def nii. Léegi ci war a dem yépp dem na ci lemon ndox bi ak zeste bi ak vanille bi. Man vanille bu ndox laa utiliser, waaye boo amee bu poudre bi mën nga ko utiliser. Léegi gis nga niñ koy batee nii nànk nànk. Boo ci def farine bi moom dangay def nànk nànk, looloo tax utiliser wuñu machine bi. Léegi nag dañuy préparer dugal ko ci four bi. Four bi moom taaloon nañ ko sànk ba mu tàng bi ñuy commencé, ndax dafa war a tàng degré bi ñuy kiiwee suñu gâteau bi, bi ñuy toggee suñu gâteau bi balaa ñu ko ciy dugal. Léegi këyit bi beurre bi nekkoon moom laa doon jël noonu di ko ci diw, ndax gâteau bi bañ a taq bu pare. Léegi ñuy sotti yépp, dugal ko nag ci four bi. Gâteau bi dafa gaaw trop te dafa neex, neex na trop sax. Boo bëggee limon moom dina la neex. Te bii nii tamit beneen boo ko mën a defaree la, wala bii dama leen di woon yeneen option yi rek. Boo amul bi ma ko def nii, mën nga utiliser yi, wala beneen façon rek boo am sa kër rek mën nga ko utiliser. Man comme Amérique laa nekk, four bi maa ngi ko defoon 350, ma bàyyi ko fa 45 minutes ba 50 minutes, ça dépend. Bu desee tuuti nga bàyyi ko 50 minutes, mais man 45 minutes laa ko fa bàyyi. Fekkee yow feneen nga nekk, xam naa ay 176 lay nekk ci yow, mais minutes yi moom benn lay nekk. Lii moom benn sirop suukar ak lemon bi ak zeste bi moom lay defar pour sotti ko ci kaw gâteau bi. Wante lii mën nga ko ci bañ a def, mën nga ko lekk noonu sans sirop bi, neex na sans moom tamit, ça dépend ci yow rek ni nga ko bëggee. Sirop bi nag maa ngi ko defaree genn wàllu kopp suukaru pëndax bi ak 2 kuddu lemon, jus de limon bi, limon bu ndox, ak genn wàllu kuddu bu zeste bi. Comme li ma wax sànk rek, boo bëggee nga def ko ci, boo bëggee nga bañ ko ci def. Neex na torop guys, essayé leen ko. Mën nga ko lekkee ak café, kinkiliba, lu la neex rek nga lekkee ko, wala nga lekkee ko noonu, ça dépend ni nga ko bëggee. Bu leen fàtte nag di abonné wu, di like, di partager vidéo yi. Ma leen di jox dig daje fii ci Kardiata's Kitchen ba beneen yoon. Jaa ngeen jëf.